8 heures tegal 58 minutes ci rajo Futur Média. Mbokk yeeg xaritu auditeurs yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, àndandoog yéen ci xalaas. Xalaas mi nga xam ne xalaas la, xalaas Mamadou Mouhamed Ndiaye, salaamaaleykum.
Aleykum salaam Boubacar, maa ngi lay nuyu.
Di la fay.
Maa ngi nuyu waa Sénégal, sant leen, gërëm leen bu baax a baax, am mbégte ànd ak ñoom ci xalaas, di nuyu l'homme de Pire, suma waa ji ban ci loo nekk.
Sant Serigne Touba rek.
Tomé dafa am nu ko bub su di nuyoo.
Waaw.
Wala ma jàll ca.
Waaw, mën nga ko.
Jàll ca Ndoye Bane. Moom Cheikh Bass.
Waaw.
Moom Cheikh Abdoul Khader.
Waaw.
Moom Serigne Touba.
Waaw.
Moom Serigne Momar Anta Sali Mbacké.
Waaw. Yow moom.
Yokkal nga ko ay points.
Yokkal na ma ay garaat. Jaajëf, maa ngi leen di nuyu, ziar bub su baax a baax ak l'homme de Ngabou. Génération l'homme de Ngabou sax juddu na léegi ci.
Ah, démb Ngabou famille la woon, tey génération l'homme de Ngabou.
Non, Ngabou kay moom fi mu ne nii.
Waaw.
Waa xalaas tax na waa Ngabou yëpp a ngi retrouvé wu.
Waaw, vraiment.
Ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Waa Ngabou ngi retrouvé wu.
Nee naa la bis bu ma nekkee candidat.
Waaw.
Nekk député wala maire. Da ngeen xam ne Ngabou bari na doole. Su may toog laay toog ñu fal ma. Du ma battre campagne.
Déedéet kay.
Ah, yow it.
Mais Pire naka noonu de.
Waa Pire kay.
Discours bu rëy ba mu fa def. Non, fekk dañ ko mun tax ci xalaat rek, waaye discours bu rëy la def keroog Pire.
Waaw, discours bi ma defoon fii kay laa fa def.
Moom kay.
Kenn du yow.
Dañoo sonn. Discours bu rëy.
Waaw, mais Naka ñambi ja?
di ziar ñiy déglu ñëpp. Waa ñambi jaa nga fa.
Mais man dama bëgg ñambi juy puuj.
Bàyyi li ngay wax.
Ñambi juy ñor di puuj.
Am na benn affaire bu ñuy toggee ñaam bi.
Waaw.
May fàtte tur bi.
Roti.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Roti ñambi.
Waaw.
Soo ci defee yàpp xam.
Noo ci defee yàpp xar.
Ah.
Ah. Léeg-léeg boo amee ay lentilles yooyu. Lentilles wala nga am haricot blanc.
Waaw.
Ah, yu baax yooyu.
Yoo xam nga roti de.
Ah, yow tamit.
Ah. Ñaam bi Pire ji.
Waaw.
Moom la gars yi di jëlee fajar di indi ko Kastoor ak Caaro yeeg.
Waaw, mais ñambi ji ñor.
Waaw.
Di puuj noonu.
Waaw.
Ah, cëp.
Booboy mbax sooy, mbax sooy.
Mbax sooy la tudd. Ñambi mbax sooy.
Xam ne soxna si balaa sóor la lay seppil defal la ci palaat.
Waaw.
Am na suñu benn paa boo xam ne ndeysaan dañ ko daan tooñ ñun boy yi, daan ko jaañ cippi.
Jaañ cippi.
Waaw, dafa amoon soxna 60 jaañ. Léegi su demee ba heure seppi jot rek, mu ñëw ci waañ ñu ko jaañ cippi.
Soxna si sippil ko.
Seppil ko, def ko ci palaat.
Nga seppi mooy action bi, cippi mooy bi ko defee ba pare.
Waaw.
Loolu la.
Mais lenn naa la wax de.
Waaw.
Yéen ñii rek. Express am na.
Waaw, bii de. Dafa am benn chauffeuru kalando bu def jëf ju rafet.
Ndeysaan.
Waaw, defal ko nag suñ benn collègue. Benn stagiaire bu nekk fii. Dafa jëloon kalando ci mooy kalando yi gaare boori buntu fan. Fàtte fa téléphone am.
Ndeysaan.
Waa ji indil ko ko ba fii.
Eh. Mbaa delloo nañ ko course ba.
Ah, xam nga booy nag dañoo nay.
Boy boy.
Delloo na ko ko.
Ban tegal
Ah, delloo na ko.
Delloo na ko.
Ñu tàccu chauffeuru clando Taxi yi rek lañ doon tàccu.
clando bi.
Abdou Khadir la tudd.
Waaw, jox na ko.
Yee, sëñ Abdou Khader nii la mën a mel.
Moo tax waaw.
Dama ne ko sëñ Abdou Khader chauffeuru clando nii la mën a mel.
En tout cas Futurs Médias gërëm na ko daal.
Waaw.
Mais ma ne.
Waaw.
Taximaan yi rek lañ daan tàccu.
Waaw.
Tey clando la ñuy tàccu. Waaw, loolu moom rafet na. Waaw.
Ma ñëw.
Waaw, bu ci topp.
Ah, képp ku sa téléphone mu réer, maanaam nga yónni sa doom téléphone. Benn waay kar ko. Nax ko ba jël téléphone bi. Wala nit këf sa téléphone. Fan yi ci booru Maris beeg Liberté 6 côté yooyu daal. Waaja jàpp nañ ko, ma nga jaraan gendarmerie an waaju ponkal la te njool. Téléphone yu baree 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 bare la sàcc.
Daal mën naa am usine téléphone.
Voilà.
Bon.
Yu baree baree bare bare.
Téléphone yaa nga gendarmerie.
Ma nga moom kay waajaa nga fa, xam naa dinañ ko fa téye ba ci kanam.
Fii ba kon appel bi mooy képp kuñ mës a këf sa téléphone ba sa téléphone doom.
Waaw, secteur yooyu.
Demal gendarmerie bu
Bu aan gi ma nga fa.
Commandant Tall foofu la nekkoon.
Waaw.
Gendarmerie an.
Waaw, fa la newoon, waaw.
Commandant Tall foofu la nekkoon.
Man de ni ngeen xamee gendarmerie ak policiers yi jaaxal na.
Yée, ñooy suñu waay.
Ñooñu ñàkk leen a xam.
Parce que gendarmerie, colonel Bey sama xarit.
Waaw.
Colonel Konaté. Au commandant. Je connais tout le monde.
Waaw.
Man maay yow tamit.
Ki mooy sem gaa bi.
Ah, sem gaa bi. Maay noogaas bu ndaw.
Noogaas mocce noogaas lan la?
Ah, mocce noogaas xaw ma ko de, mais maay noogaas bu ndaw.
Fukki dërëm nuñ koy waxee?
Man daal maay noogaas bu ndaw. Waaw, loolu laa la
Soo demee ca tefesu Yaraax gee tamit, am na ko fa sànni doom. Ku gisoon ku ëmb daal. Te gis ni ëmbatul. Te yorul doom. Doom jànga gendarmerie Yaraax.
Ci tefes ga la ko sànni.
Waaw, démb ci guddi.
Am na bakken wala amut bakken?
Dama amutul bakkan kay.
Fekk ñu ko bakken. Ndeysaan.
Am na condition yoo xam ne Boubacar boo ko sànnee xale, surtout ci ngelaw lu métti leeg sedd bi, yow mi koy wan ginnaaw sax xam nga ne Boo ko wanee ginnaaw mu faatu.
Waaye wax rek jur doom sànni mu lay xool sa yaram dawul. Yendoo xiif yendoo naan sa yaram dawul.
Ko way loolu?
Bii doom nag ëllëg su dee Bul ni woy sama ndey.
coona way loolu. Yéen coon mi kàggu la de.
Ah.
Ma ne ko coon mi bibliothèque la de.
Waaw, nuñ koy jur doom sànni mu lay xool sa yaram dawul. Yendoo xiif yendoo naan sa yaram dawul.
Di doom
ëllëg su dee fayoo bul ne way sama ndey.
Ah, loolu bi mu koy yàgg na de.
Waaw, loolu daf ko woyoon ci traditionnel.
Doom jooju Mooy won gi màgg won ginnaaw yaayam, ñun ko sa yaay dalaa sànni.
xalam. Mais ba mu koy way nag, boo ko tegee ci contexte am. Saa ñu yeewaan suba fekk ñu sànni benn doom.
Waaw waaw.
Boo tegee way wi ci contexte am. Boobu fii banque centrale nekk. Fii ci rue 11 bi fii stade Iba Mar, banque centrale fi mu nekk.
Waaw.
Boobu bayal la woon. Bayal. Mës ngaa gis cirque?
Déedéet.
Mosoo gis cirque?
Déedéet.
Ñu indi gaynde, indi ñay.
Ci télé bi rek laa koy gis.
Waaw, amoon na fii kii nekk, nu mu tudd, banque Waaw, wet en face BHS.
centrale.
Ah, banque centrale BCEAO fu mu nekk.
Côté RMD.
Mës nañ fi indi cirque, indi fi ñay, indi fi gaynde. Gaynde.
Est-ce que.
Waaw, indi fi segg. Ñuy def cirque. Ndakaaru ngoog de. Ndakaaru laa la wax de.
Wuyu ma.
Ah, waxuma la Ngaabu, waxuma la Pire. Ndakaaru laa la wax. Waaw, waxuma la Fuuta. Xam nga Fuuta moom ko fa yóbbu gaynde.
Yii ndaw ndaw dëkk bu tas. Bandel rek laa imaginer, Ali Bandel ñaar rek laa imaginer mu gis gaynde.
Alsa nee na ñun faalewuñu leen. On a rien à envier à Dakar. Ak bëgg Fuuta.
Wuyu ma.
Waaw.
Xalaat bi ñuy doore. Benn xaw ma attaque à main armée laa ko mën a tuddee.
Waaw.
Xaw ma cambriolage, xaw ma nu ma ko mën a tuddee, mais ñii daal. Dafa am benn boutique boo xamante ne benn commerçant bu nekk boori Ndofane. Dafa am ay samba bo yu fa dem dajji boutique am.
Ndeysaan.
Jël fa 1 million ak lu teg. Waa ji di jéem a interposé, maanaam di ci jéem a defante ak ñoom. Fetal lañ ko dóor, mais heureusement ci loxo sax la ko dal.
Tiré pan.
Waaw. Xam nga dama wax naan pistolet boo demee du dëgg. Mais ba moom dëgg la. Léegi nag am nay témoignage yoo xam ne wax na ko Njóogu Jéen. Ñu dëgg.
Léegi biñ toogee ba ci guddi la dégg ab yëngatu yëngatu ci buntu këram, ci buntu néegam. Mu dal di génn. Bi mu génnee rek waa ji dal na ko dóor. Mu dal na comment lii lan la, waa ji dal ko dóoraat, mu dugg néegam. Bi mu duggee néegam nag la ko fa waa ji fekk. Lu ko fa waa ji fekk te moom it mu dal ko dóor, waa ji daanu. Après ñaar dikkaat muy ñett nit ñu tiim ko foofu dóor ko ba kii daal ba dama lool bi. Waaw, léegi bi fetal nañ sax ba fetal yi ba bal bi am na jam na ko ci mbagg fii. Léegi après bi ñu kiyee noonu nag ñu laaj ko ne ko génne jaasi, ne ko wax ñu ci sa xaalis bi ne mbaa ñu rey la. Boobu lañ leen wax xaalis bi, nee na xaalis baa ngi barab sàngam. Ñu dem dajji foofu yëpp, jël lam amoon tout dara dañu bàyyiwuñ ko benn dërëm. Waaw, léegi bagage yi wékk woon ak yooyu yëpp ñu dindi ko, fekk na sax am na benn problème bu ñu kii boobu portable am bi am nañu ci ak 100 000 francs, ñu jël lépp. Waaw, ñaan daal li ñu ko yóbbul ëpp na 1 million. Léegi après fekk booba jabar ji mu ngi bëgg a génn, am ko joxoñ fekk na ko boo génnee ñu rey la. Jabar ji duggaat ci néeg bi, am na seen si ndaw soo xam ne si kër yu ko wër la, mu béy ko fa di ñëw. Bi mu ñëwee ba génn kër ga rek, après bala fetel bi moo ko fekk foofu, moom it dem ko ci loxo. Waaw, ñu daal la mbir mi demee. Waaw, ah, xam nga loxo ba damm moom, ah, bala fetel bu dugg sa yaram moom, xam nga yéen a sedd moom, yéen a sedd moom, wax dëgg Yàlla. Te encore dañ ko dóor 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 yi, yaram yi moom dana nooy trop. Waaw, xam nga kii dañ ko dóor, lañ ko doon def dóor ko benn sonn kay lool. Waaw.
Mais agression à main armée yi nag bari na de. Ak dajji boutique yi bari na de. Dugg ci boutique yi di jël bari na de.
Lool.
Di gaañ ñi nekk ci boutique yi bari na de. Ah.
Mais am na boutique yoo xam ne boo fa jëlee valeur bu toll noonu, mooy gaañ nga borom boutique, maanaam lu mu liggéey ci 3 at, 5 at.
Boutique baay daanu.
Moom nga jël.
Boutique ba day daanu. Daanu ci boppam lay def.
Mais.
Attaque yi dafa bari temps yi.
Man léegi Sénégalais yi dañuy liggéey di perte.
Ah.
Parce que amuñu sécurité.
Naka ci pexe?
Mais gaa yaa ngi xeex ak ñoom de, population bi defuñ jàpp temps yi moom.
Ba chef police bi waxee ba léegi. Parce que waa ji ñu jàppoon ca Wariba Castor dootu ko dolli de.
Dootu ko dolli. Ah, dafa am sàcc, am agresseur. Sàcc moom da lay jël daw. Agresseur day ñëw jaay la doole. Waaye ñoom ñaar ñëpp benn baaxu ci.
Boo ci dajal rek.
Wala ngay xam ne sàcc bon ñu sàcc la. La ilaha illallah.
Non, sàcc yi ci boppam ñoo bari ci film bi nii ñu te puis xam nga suñ la jekkoo dañ lay kil de.
Mais xanaa nit ñi pourtant yar nañ leen de, jàngal nañ leen alxuraan, jàngal nañ leen lépp. Mais pourtant nit ñi yar nañ leen, def nañ lépp, mais lan la loolu, lan la lu xew ba nit ñi mel noonu rek?
Ñàkk a doylu rek. Mais am na ci ñoo xam ne kenn yaru leen, ah, du ñëpp lañ yar de.
Pourtant nit ñi yar nañ leen, dugal nañ leen alxuraan.
Waaw.
Bàyyi la nga dem jàngi alxuraan, yóbbu la nga dem jàngi école pour nga civilisé. Ah man de.
Dafa am yoo xam ne yar boo xam ne say waajur ñoo koy def ci yow ci biir kër gi. Def ci yow jomb jomb ak doylu.
Am yoo xam ne rus nga ko.
Waaw, man day Pire laa jóge. Jomb na maa dugg ci looxoor gi waa Pire di ko dégg. Feeg loola ngi ne sa bopp, ci moytu ngay dëkk.
Ndeysaan.
Waaye su fekkee yow faale woo waa dëkk ba nga dëkk, faale woo say mbokk, faale woo kenn, amoo kilifa, faale woo say kilifa, nooy def noonu da ngay neex a këf.
Lu ñëw yóbbu la.
Lu ñëw rek Waaw.
Lu ñëw nga bokk ca. Lu ñëw ñu tudd la ca.
Mais nit ki da ngay jomba def yenn yi. Lii day xam nga ragal a def yenn yi ak jomba def yenn yi du benn. Boobu su ma la nee de lii de su ma ko defee ragal naa boobu su jàpp ma. Soo fi nekkul ma def ko. Waaye su ma nee lii de jomb na maa gis boobu su di ma gis ma koy def. Soo fi nekkee soo fi nekkul du ma ko def.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Yàlla ni Yàlla musal ci doom juy tiital ay waajuram. Tiital say waajur. Banque ba dajji nañ ko, nga toog fi nga toog tiit, mbaadu sama doom ja bokku ca. Ah, mbaa sama doom ja bokku ca.
Rey nañ nit. Mbaadu sama doom.
Nga ne mbaadu sama doom.
Diw dee na nga ne baadu sama doom.
Voilà.
Ah, c'est vrai.
Parce que xam nga ni yow mii sa doom baaxul.
Est-ce que.
Waaw, mais Sénégal nag leen nekk da ngay rey nit, ami supporter, agressé nit, ami supporter, tooñ nit, ami supporter. Lu bon loo def rek am na ñu nekk sa ginnaaw di la jàppale. Seetlu lool rek. Loo def
C'est que nag dañ di réewum yërmande nag.
Waaw, yow yërmande ba ci la rey ba ci rey nit wala agressé nit.
Non, maanaam dañu nekk ci réew moo xam ne dañ fee gaaw a yërëm nit. Ça ne veut pas dire que waxuma ne ñii tooñ dañoo war a tooñ de.
Non, waruñoo tooñ.
Voilà, mais Sénégal fi mu ne ku gis ne néewal nañ la doole rek, ñëpp jóg nañ ko bàyyi. Nañ ko kii def na lii, def na lii.
Te waaw, dañuy fàtte te mais dañuy fàtte li mu def.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam nag la ñuy def dañ leen ci poussé aussi. Loolu it day am.
Lu ci topp bii de sunu Sunu maam la.
Kii de sa maam la. Waaw, sunu maam kon.
Ndeysaan, sunu maam ji mi ngi judd 1930.
1930.
Waaw. Am taawam boo xam naa bi muy am 20 ans ci la am.
Association Alpulaar Dakar nee na.
Ah.
10 dërëm bu lan bu sàpp lañ koy wax.
Bu sàpp.
Kon bu général nekkee noogaas, yow yaay bu sàpp.
Bu sàpp.
Eggale.
Boubacar bu sàpp.
Taawam bu góor. Moom la gisul. Taaw bu góor bi depuis 1970 la tukki woon.
Tukki dem fan? Fan la ko tàggu?
Est-ce que jégul Côte d'Ivoire dem Europe? Maintenant bi mu koy mujjee dégg Allemagne la nekkoon.
Ndeysaan.
Mais maire bi soo gisee maire bu màgget a màgget a màgget la. Nee na xalaat naa sama taaw bu góor bi ba gisatuma.
Ndeysaan.
Laajte na, nee na ko, nee na du dara, mais na ko woo mu xam ne ndax mi ngi dund. Su fekkee ku dafa faatu, ku ko xam ni woo ko ni ko kii faatu na, mu xam ne dafa faatu, bu ko defee moom mu mën a xàppi, mu mën a normal.
Nu mu tudd?
Wax na tur week yëpp, fi ñu dëkk ak papaam ni mu tudd ak yëpp wax na ko.
Lépp wax na ko.
Lépp wax na ko.
Acca kon ñu Acca bismillah.
Ñu déglu maam Boy.
Damaa dégg nga wax ci rajo bi de, tama itam ma jaaxle lool tubaarkàlla. Ay at a ngi nii gisuma sama doom ji, xaw ma fu mu nekk, xaw ma mi ngi dund, xaw ma. Ma dégg nga wax, ma dee dimbali ma te Yàlla rek tax, ndax sonn naa, jaaxle naa, ndax jureel dafa metti. Gisuma ko, dégguma ko, xamu ci lu mu nekk. Waaw, soo ci ma mën a dimbali ngir Yàlla, nga dimbali ma li laay war a suuli, ma xam ndax fu mu nekk. Su dee ma xam dafa dee, su dundee ma xam ni ngi dund. Waaye sonn naa. Fa jong moo jong la tudd nag, ñu naan ko Papa Jong. Man maa ko jur, man Yaasin Jëm. Waaw, papa ma ngi tudd du Jong. Waaw, Dakar la juddoo, 1950 la judd. Waaw, ba mu demee ba léegi nag xam ma fu mu nekk, ma jaaxle lool. Njureel dafa metti de, loolu dongal de. Waaw, njureel dafa metti. Sama xel mi day nekk ci moom rek ba fi ma toog, sama xel a ngi ci moom. Xam ma dund na, xaw ma dee na. Ku ko xam wala nga dégg ko wala nga xam ci moom dara, nga dimbali ma te Yàlla tax. Sonn naa trop, ndax doom tubaarkàlla, doom neex dafa metti. Mi dama leen a dégg ci rajo bi nag ngay wax. Ah, man mooy itam ma sànni si jàkku Yàlla rek.
Ndax xaw ma dund, xaw ma dee la de, wax dëgg Yàlla. Waaw, li lay war a suli li ci waay xam rek mu dimbali ma te Yàlla tax.
Moom wane at la juddu?
50.
Kañ la dem?
Ah, yàgg na de. Bi muy dem de Saliou Diop ngi ci bootu.
Salif Diop 1970 la juddu.
Waaw. Ci at moom la dem de ba léegi. Ba léegi.
Léegi yow daan nga ko, daana la yónnee wala daana la bind?
Daan na ma bind di ma yónnee ni ma maa ngi dem. Ma ne ko mën ngaa toog la fi defoon nga demande tàngoor toog. Mu ne bàyyi ma rek ma dem. Yaay maay sa taaw. Te jigéen nga jaboote. Bàyyi ma rek ma dem. Yaa ma tax di dem. Ba léegi nag déggatuma ci moom dara.
Moom dafa amoon doom fii wala amul?
Man de xama ndax am na doomam déet. Dégg naa rek, dégg ci dégg-dégg rek la. Waaw.
Doo dégg?
Waaw. Dégg naa daal man mu ne maa ngi dem. Ni mu demee daal bind ma yónnee ma benn photo. Photo bi sax daf maa réer léegi. Ndax loolu yàgg na.
Photo bi kan la?
Waaw, mademoiselle Kilde la ma waxoon.
Mademoiselle Kuhl.
Waaw. Loolu de la ma waxoon. Gannaaw gi déggaatuma ci dara. Ba léegi bu ku ma dégg mu wax rek laaj naa ko. Ba dégg naa fa ko sant jong sax ma di ko laaj. Waaye du moom. Kooku ko Kawlax la dëkk. Ah, sonn naa ndax man njureel dafa metti. Su ma xamee ne dee na, ma xam ne dee na. Su ma xamee ne mi ngi dund, ma xam ne dund mi ngi dund. Waaye jur doom te xamoo dund na xamoo dee na, metti na de.
Mademoiselle Kuhl moom nan la?
Ca Allemagne la ko xame woon de.
Allemagne la ko xamee woon.
Waaw. Gannaaw gi nag xamaatuma ci dara. Jur doom xamoo mi ngi dund xamoo dee na, metti na de.
Ban année nga juddu?
Man 1930 la juddu man.
30. Moom mooy sa taaw?
Waaw, mooy sama taaw. Du jong mooy papaam. Moom Mor Jong la tudd, ñu naan ko Papa Jong, waaw.
Fan la dëkkoon ci Dakar?
Rue 25 angle 18.
Ndeysaan.
Dégg nga ko.
Waaw, recherche.
Xam nga lu tax li mag bëgg ñu war cee taxaw. Yàlla na Yàlla guddal fanam, mais mag daa jege Yàlla. Noonu laa ko mën a waxee. Moo tax nañ ko teel a lijjanti, ndax bu sañoon kat gisub taawam.
Wax dëgg Yàlla.
Àdduna moom dara dara yàggul. Moo tax waa jooju fu mën di nekk, na xam ne yaayam a ngi koy wër.
Yaayam mu ngi koy wër de. Mi ngi koy wër. Na yëglu, na yëglu.
Ndeysaan.
Fekkee mi ngi dund daal na yëglu. Ndax mag buur la. Te na ma gisee maire bi.
Mais maire bi mënuñoo am na photo waay. Bu amee photo bi bu ñu ko defee ci page officielle bi rek.
Waaw, soo amee photo bi dinaa ko toppatoo.
Waaw, toppatoo photo bi bu ñu ko defee ci page bi.
Waaw, dina
Anta
Page bi démb li nga ci dugal mi ngi ci woon ci 20 000 20 000 visiteurs.
visiteur. Mooy kii ba ñaareel bi mattoon làmmiñu aaw ba.
aaw Waaw, ñaareel bay màtte de. Démb damaa jub wax aaw, mais aaw yi ci Sénégal yëpp woo nañ ma, aaw yi nañ ma baal, aaw yi duñu màtte kat. Ñaareel ba moom màtt aaw ba. Ñaareel ba dagg làmmiñ ba tegg ko fee ñu def ko ca kaas ba.
ba dagg làmmiñ ba ñu def ko ci
Ndaw saa nga ci diggante dund ak dee. Man li ma jaaxal mooy ka màtte man ndax jàpp nañ ko jàppuñu ko ba léegi dégguma fuñ ko jàppee.
Man li ma jaaxal mooy ki amatul làmmiñ te war a wax après nu muy dunde.
Non, ko kay du lu muy wax, ko kay du wax. Kay Yàlla na ko Yàlla yëkkati.
Jëkkër ji moom day
Xam nga loolu mooy mer bu dul jeex ba mukk. Am na cicatrice yoo xam ne Boubacar bu la ko doomu aadama defee wala loo xam ne bu la ko nit defee ci sa dund, ba keroog ngay dee doo ko.
Te ay xale yu xeexkat lañ jote.
Ay doom yu xeex
ay doom yu xeex ci kër gi. Yooyu mënul ñàkk. Man daal man nit ñi man wujj yi jaaxal nañ ma quoi.
Wujje dafa metti de.
Waa mais Waa nañ takk, mais ku ko mën laa wax.
Ah, yaa fi takkaloo nit ñi ñaareel de.
Ku ko mën noo koy defee? Da ngay am fii benn ci benn kër, am fee beneen ci benn
Su fekkee am ngay moyen am sa ñaari kër. Ku nekk dugal ko ci benn kër. Waaye de léeg-léeg nañuy daje. Chaque semaine nañuy daje, fexeel ñuy daje di gise, doom yi di daje di gise. Est-ce que xam nga ni am na gaa yu fi am ñaari jabar? Ñaari jabar yëpp am doom, ci seen doom yi xamante wuñu. Loolu faiblesse ku góor ki la. Yéen kay su leen xuloo, xuloo leen seeni xuloo, mais samay doom bu leen leen ci dugal. Am na ci ñoo xam ne dem nañ ba seen bàyyi dee, mus ñoo gis seeni frère, ñii mus ñoo gis seeni sœur, ku nekk toog sa ruq. Loolu dafa ñaaw. Ah, te nii en général góor yi ñooy diviser nag, ñoo leen di xàjjale. Am na góor ñoo xam ñooy xàjjale seen jabar yi pour mën a dund. Suñ demee ca kee ni ko kee daa xasaw, suñ demee ca kee ni ko fama fanaan démb dafa xeeñ bi, yooyu la ñuy def. Góor ñee leen di jaxase te ñoom du ñu yeewu ci loolu. Sama jëkkër de nee na moom fee dafa xasaw, nee na moom fee ma waxu fa dara, te su fee mu naan la fee soo demee fee ko gënal sax.
Ñu lay jaay ngay naan ni di jaaga. Non, quand même, nañ bàyyi yooyu. Nañ bàyyi seen yooyu, góor ñee de. Lépp ñooma.
Góor lépp góor ñi la.
Dafa am démb benn affaire boo xew ci technopole bi ay guddi. Benn 4x4 bu mbëkk benn waay ba pare daw.
Technopole fii.
Waaw, Pikine.
Ana waaja?
Faatu na. Da ko mbëkk ba pare daw. Léegi nag waa jooju na xam ne fu mën di nekk.
Gaa yaa ngi koy wër.
Néew baa ngi ci loosam. Ci li gën a yomb mooy na def na fi douanier bi def, xaw ma douanier la, xaw ma sax waa ji fetaloon taximan bi. Na mu def dem rendre boppam. Na def loolu. Ñu lijjanti ko. Mais daw gim daw.
Ci technopole bi la wala ci autoroute?
Ci autoroute bi, autoroute technopole bi, ci biir technopole bi, mais ci autoroute technopole bi. Nañ dem ñu xool établir fay bu fekkee waa ji jéggul fu mu war a jéggee ba lu ko yoon di teg yan daan la, na dem, moo gën daw gi mu daw.
Mais dinaa la wax leen.
Waaw.
Gis nga nit ñi, dañ leen ne bu leen jéggi ci autoroute bi, def ci fu nit ñi war a yéegee ak fu nit ñi war a wàccee. Gis nga pour ñu jéggi. Léegi ñu tere leen pour ñu jéggi. Léegi mairie bi dafa obligé def fa barrière.
Ay grillage.
Ay grillage.
Yu njool sax.
Yu njool. Mais nit ñi dañuy ñëw tëbaat grillage wala di jéem a, ñi ngi koy defar pareegul, ñi ngay jéem a yàq grillage ba.
Dañ ci def courant. Loolu lañu war a def.
Non, nañ cee war a def courant.
Waaw, mais garaawul. Nit non, nit ku jug jëm ci dee. Moom ñaara rey mën a am. Courant ba rey leen, ba tali bi rey leen. C'est que ñun suñ jëmi bopp, ñun ñoo amutug civilisé. Yaa ngi dégg, am na benn jour benn gendarme, xam naa boobu président moo doon voyager, gendarme yi jalonné. Waa ji def na geste bu ma neex, xaw ma ndax yoon la am déet, mais def na ko. Daa bàyyi waa ji jéggi ba pare. Mu dina ko jéggi waatal dellu dem jaare ca pont passerelle ba. Dafa bàyyi mu jéggi tali bi, xool oto ba gisul oto, jéggi daw. Mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko jéggi waatal dellu dem jaar ca passerelle.
Loolu man Jaaxal na ma, man nit ñi dafa mel ne man daal xaw ma lan moo leen dal. Lu leen dal man jaaxal na ma. Seen bakkan bi dafa mel ni bëgguñu ko.
Mais fii dañuy tere ku fi jéggi. Yoon nee na bu fi kenn jéggi, ñëpp di jéggi, ñu def grillage yu dëgër ci Patte d'Oie bi pour kenn bañ a jéggi. Nga ñëwaat tëb grillage bi, ñu neen déet na waaye ngay dugg ci suufu grillage bi di nuuru.
Waaw.
Mais réew mi daf leen daal.
Loolu mooy moyen normal, xam nga fu ñu jëm bu liggéey ba pare. Dagg grillage di ko jaay
Dañ koy loolu laa doon bëgg a wax. Grillage la ñuy dagg yóbbu ko ferraille.
Def ci courant.
Waaw, uti bu nañ ci def courant.
Senelec nee nañ am nañ 20 mégawatts yu ñu denc. Nañ ko jagleel grillage.
Nañ ko def ci dëkk bi yëpp, mais fépp nañ ciy def courant par defal leen tableau que ni fii attention danger. Ñu koy gis. Ñu def ki ñu Ñu non, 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 ñu nañ ciy communiquer.
Ndoy ndànk.
Xamal leen ni fii courant, non, non, affaire yi dafa doy waar de buuf. Non, xoolal, da ngay toog ci tali bi di gis ay affaires yoo xam da nga naan lii, est-ce que kii di def lii, est-ce que nit la?
Dama leen di jox benn exemple. Afrique du Sud, Zulu yi boo leen gisee ñuy tëb di dal noonu, pour yow civilisé nañ ñoon? Zulu yi noonu ñuy yuuxoo noonu di yuux, sol ay ngemb nii di tëb nii.
Seen cosaan ak aada la.
Waaw, defal nag, pour yow civilisé nañ?
Ah waaw.
Gis nga boo demee seen dëkk, boo demee Afrique du Sud, musuma gis lu réglé noonu. Réglé laa wax de, réglé. Kenn du jéggi fa war ta jéggi, kenn du sànni fa war ta sànni, kenn du def loo war ta def, ñëpp ne nem.
Te leen a yar.
Foo dem, angal boo dem, ñaari alkaati, ñaari yeneen ñaari civil. Réew mu ne nem. Mais ñun yéeg jàpp gësëm tëb def autoroute bi.
Mais
Il y a 5 ans dañ ci defoon ay fil cuivre. Gas dugal ko pour lamp yi, gars yi gas.
Sulli ko fer.
Gas.
Përëm bi.
Gas jël gas autoroute bi Malick Sy ba Patte d'Oie, jël përëm bi. Sénégal
yóbbu ko àll ba taal ko mu doon përëm, ñu jaay ko.
Sénégal yéen.
Di ci teg, gis nga sa président bi jëloon yat wi. Tey jii.
Ñu ne bu mu jël yat wi.
Ñu ni bu mu jël yat wi. Yat wi nag la war a jël.
Tolérance zéro ah.
Voilà.
Mu doxee ko.
Te loolu tolérance zéro boobu muy wax. Na ko jëfee, na ko jëfee pour dëkk bi normal. Quand même.
Bu ci topp.
Yatu sedd.
Bu ci topp. Fee uno mooy lan moom?
Kii nag moom.
Xamoo boutique Uno?
Waaw, dégg naa boutique yooyu, waaw.
Ah.
Waaw, chaîne boobu.
Kon baax na.
Waaw, lan la?
Lii nii. Du waaje ne ci boutique ba sax moo def. Mais benn waay la bu nekk bitim réew, nekk fii ak soxnaam ba am ak moom njaboot. Bàyyi ko fi dem bitim réew. Am benn soi-disant di jaayu jabar ji, mbokku yaayu jabar ji. Ni ko dama lay wutal liggéey. Nee na waa ji daal ingénieur la Sonatel. Nee na waa ji nax na jabar ji, nax jabar ji, nax jabar ji ba séq ak moom lu mu warta séq ak moom.
Maanaam ba yegg ci kawam.
Ba yegg ci kawam. Jabar ji njëkk daan na ko tànte, jabar ji bañ.
Jabar ji daw na daw daw daw, xam nga su fi sa jëkkër nekkul rek 4 at bu 5 at. Ndaw si nee na ndaw si moo wëlbatiku ca jour ba. Ba mu séqeek waa ji lool ci guddi ga. Loo woo jëkkëram nettali ko lépp. Waa ji nettaliwaat ma affaire yi ni mu demee lépp. Ba pare di ko nax naan ko dama lay wutal liggéey numéro uno, waaja fa nekk moo sama lii, moom laa yor lii. Ci loolu lañ ko la ko baawe daal, naxe ko bu dugganteeg moom.
Man damaa réer.
Waaw.
Ndaw si dafa am jëkkër.
Dafa am nekk jam jëkkër.
Ana jëkkëram?
Jëkkëram dafa dem bitim réew.
Dafa dem bitim réew.
Yàgg na fa.
Yàgg na fa.
Waaw.
Mu bëgg a liggéey.
Waaw.
Benn waay ne ko dama lay wutal liggéey.
Waajoo ji ndijaay la ci moom.
Ndi jaay la ci moom.
Waaw.
D'accord.
Waaw.
Ne ko dama lay wutal liggéey numéro uno. Di ko ko naxe.
Waaw, uno wala Sonatel.
Di ko naxe.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ba mu ko naxee ba yegg ci moom.
Waaw. Waaw. Ndaw si dem nettali ko jëkkër ji.
Jëkkër ji moo la ko nettaliwaat nii.
Jëkkër jee ma ko nettaliwaat. Jëkkër ji nag nee na ma mi ngi ñëw Sénégal.
Bu mu joteel dara nijaay ji.
Nee na lii ñu ko def dafa metti. Te dina fayu ci nii wala ci di li mu liggéey Amérique yëpp, su ko indee fii ci dëkk bi, dina ko investir pour fayu ci jabaru waa ji. Wala ñoom ña moog waa ji su ñu déglu ko.
Ñu déglu ko.
Man nag sama problème mooy que benn waaye daal mooy jóge fële rek ñëw yore këram, ma yor sama kër, mu ñëw bëgg a tas sama kër, dem këram toog jaaxaan te dina la te duma ko nangu tey. Waa ji agence Sonatel la, Sonatel lay liggéeyee, je pense que ingénieur la sax, Sonatel lay liggéeyee. Moom sama jabar dafa topp sama jabar parce que waa ji mbokk la ci yaayam, doomu bàyyi yaayam la. Doomu bàyyi, ay doomu bàyyi lañ moog yaayu sama jabar. Léegi nag mu ne xaaral, léegi un jour yaay ji boole ko moom pour mu dem fa, pour ne xaaral ndax Sonatel lay liggéey, xaaral mu dem ba xam dina mën a lijjanti la liggéey wala déet. Mu dem fa, waa ji gis ko rek, mais li ko xam ne daf ko gis rek tàggoog sagoom, topp ko, topp ko guddi bëccëg, guddi bëccëg, topp ko, topp ko, topp ko. Sama jabar ne ko bàyyi ma, man dama am jëkkër, bàyyi ma. Waa ji accéléré rek, mu dem wax ko yaayam ne ko waxal sa mbokk bi mu bàyyi ma. Yaay ji woo ko wax ak moom ba pare, mu woo sama jabar ne ko boo ma bàyyiwul dinaa dem sa jabar wax ko ko. Même moom sax xamul jabaram, mais loolu la ko wax. Ba ko waxee loolu, waa ji bàyyi ko. 2 semaines passées là, 2 semaines, 3 semaines passées, ci février, mois de février 2017 bii, par accident ñu dajewaat. Sa waay tante woon na bu njëkk mu échec bi yoon nag mu ko ne tante topp ko ba di ko abusé, topp ko, topp ko, topp ko ba di ko abusé. Léegi nag sama jabar woo ma, expliqué ma lépp. Ma woo waa ji di ko jéem a wax mu may jaay rewaan. Mun ko amul liggéey bu mu ko mën a jox. Sonatel liggéey, mais amul liggéey bu mu ko jox. Am na benn xaritam, waa ji am na benn xaritam buy liggéey numéro uno. Même waa ji ko da koy jàppale parce que muy woo sama jabar naan ko naa la jox liggéey fii parce que agent de marketing numéro uno lay liggéeyee. Léegi nag topp ko, tasal ma takk la, tasal ma takk la, dafa lii, dafa lii, topp ko guddi bëccëg. Yow bëgg a ñëw, yow kii xamoo nu mu sampee këram, xamoo nu mu amee këram, xamoo nu mu def ñëw samp këram, am def këram, nga bëgg a ñëw màbbal këram, daaje fondement am, dem tëdd sa kër jaaxaan. Fan la ko teg? Lu tax yenn góor ñu bon, yenn góor ñoo xamante ne dañoo bon, jabaru jàmbur bàyyi la, parce que instant yi toll nii ci këram gi ça fait des années nekku fi, ndaw si day fragile. Là moom comprendre naa sama jabar un petit peu parce que day fragile. Bombe boo ko laalul du explosé. Même lu xam ci xale bi fragile, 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 bu ko jegul, bu ko toppul du arrêté. Moo tax ñuy wax góor yi jigéen waruñu wéet fenn. Topp ko di ko invité ay resto fu nekk pour naan ko liggéey bi sama waa ji nekk numéro un dina la jox liggéey nangam ak nangam, di ko di fen, di dajale bëgg a tas sama kër, dem këram toog yaakaar ne affaire bi day yombee noonu. Non, li may def ni bëgguma ci dara, mais dama sës fi toll ni bañuma ci. Xoolal bu yeboo sax nañ ma rey, I don't care. Nit amul leen lu foyer, man sama foyer la am, am naa sama jabar, am sama doom, bàyyi leen di ñëw di ñafe pour lu ma leen mettre en bonne condition, dugal sama bëgg sama doom jàng bu baax parce que mënuma comprendre quoi. Am naa jëkkër, bàyyi jabar jàmbur ba topp jabar jàmbur guddi bëccëg. Li ma koy xamal mooy xam nga Sonatel lay liggéey, xam naa fu muy liggéey, xam naa këram, xam naa doomam fu muy jànge, xam naa léppam. Na bàyyi sama jabar ci nii wala mu bàyyi ko ci naa ba ñu ma ci xoolal, parce que nit ku ba Yàlla da ko rey ba pare, lislaam rey na ko ba pare. Boo ko rey da nga koy jax dimbale, dindi ak sa loxo. Boo ko mënta dindi sa loxo nga wax ko, boo ko mënta wax nga dindi ko naqar. Première mi bi bii naqar bi la, mooy première bi daf ma naqari, ci naqar laa toll parce que det waxaguma, parce que su ma waxee dinaa wax détail par détail, lieu bu mu ko yóbbu, lieu restaurant bu ñu njëkk a dajee, lépp lieu par lieu, waa ji fan la dëkk, nan la tudd, Téléphone am, numéro téléphone am, ñaari téléphone yi ma ci xam ci numéro am, xaritam bu koy defal macro buy liggéey, numéro honneur, turam, lépp dinaa ko joxe. Bu ma foo tollee ci wax, parce que naqar laa toll fi mu toll nii, parce que kii ba ñu ma ci lenn lenn bëgg a yàq sama life, parce que kii dafa bëgg a détruire sama life completely, parce que amul lu dul sama jabar ak sama doom, mu bëgg ko détruire ba pare tas sama sëy, sànni sama njaboot ci àll bi, kii dem fële, kii dem fële. No, day easy. Waxuma lu tas sama jabar kër de, waxuma du ko tas de, mais du ko tas ba pare dem këram tëdd di nelaw. No we, no we, lum ci bañu rek bañu ma ko si. Laahi wallahi tallaahi, li may def ni neexuma de, mais fi mu toll nii yegg naa fi ma yegg. Xam naa ne dina am ñoo xam ne dañ naan kii jabar jee bon wala noonu, mais non, parce que su fekkoon ne moom dafa bon, d'accord naa, fekkoon ne moom dafa bon, konoon du ñëw expliquer ma affaire bi A ba Z, jaral ko jooy guddi bëccëg, baalum ak lu ni pexe bu ne mu def ko. Parce que bi may expliquer, dama ne woon bu paree rek ma ne ko may naan sa baat, te xam ne te amel naa ko àq, parce que maa ko takk bàyyi ko foofu. Ça fait des années ba ma koy takk, deew ma fenn, xalaatu moon sax naa génn Sénégal. Yàlla def ñu sëy ba am suñu njaboot, ma génn Sénégal bàyyi ko fa. Gis nga plan bii moo jàppal ne sa bii mooy sa plan A. Damay dema yow ba Y X Y Z, bu alphabet bi jeexee te li ma bëgg amul, ma dem ci A A A B. Du ma ci bañ dara dara dara. Di nga xam ne xorom di billaay wa kitaabi. Maa ngi baalu ak Sénégal yi yëpp, di leen ñaan ñu ñaanal ma. Mooy lu olof di wax rek, nit tey garabam, nit mooy reyal nit, nit mooy dofloo nit, nit mooy faj nit. Mais kii ci dofloo ma la toll, balaa mu may rey ma rey ko man. Saint Coran de la Mecque, balaa mu may rey su bu tuer ma, balaa mu may rey man ma rey ko. Man ma sax seetaan affaire bi noonu muy jàlle noonu, te tooñ jeexul, xeex du jeex. J'arrive bientôt rek, dinaa ñëw Sénégal, te boobaa te ay suite bi dangeen ko xam.
Américain bu mer.
Kaful de.
Chatata.
Waaw, wax nañ téléphone bii jëm naa ko kii, mais kaful de.
Mais bu mu fay ci doomu jàmbur.
Nee na ma daal xam naa fii doomam di jàng, xam naa këram, xam naa jabaram. Li mu def sama jabar, dinaa ko def jabaram, te dinaa ci investir pour def ko ci nii wala ci naa. Su ma ko jotul naa dem ci doomam, su ma jotul doomam dinaa dem ci moom directement, ñu régler ko entre hommes.
Nga baan.
Loolu daal la ma wax. Man nag damay jottali rek.
Samay wax du neex. Li mu bëgg a investir pour fayu ci waa ji, bu ko investiroon ci jabaram, jabaram du doon proie facile.
Est-ce que proie facile la?
Sama moom wax na ko, dafa fragile parce que liggéey lañ ko wax. Naxee ko. Mais li mu bëgg a investir pour fayu, bu ko investiroon pour jabaram liggéey, jabar ji du doon proie facile. Muy benn. Ñaareel ba mooy.
Dina am liggéey, am dignité.
Am dignité am.
Du faale kenn.
Très bien. Kon moom bala muy mere kenn na mere boppam. Beneen bi ci topp mooy alalu golo ca lex ba. Boo jàppee ne niñ la yaree noonu lañ yaree sa jabar wala noonu lañ yaree jabaru diw, da ngay nax sa bopp. Munoo jënd oto bu bees tàq, dédouané ko mu ñëw, nga muté ko, def ci carburant, wutal koy këyit, tëj ko ci garage ne kenn du ko dawal. Déedéet. Yow mi def sonn ci loolu, tegal oto bi ci tali bi di ko dawal. Est-ce que comprendre nga?
Oto bi mooy madame.
Ah, man daal dama sama wax dama koy wodd parce que bëgguma jaar diggante yu ñoom seen jëmi bopp ñooy dugal jigéen ñi ci yenn situation yi. Mu fekk ak nag ñu dajeeg jigéen yoo xamante ne ji seen éducation demeewul noonu. Xam nga chaque jour dama lay wax ne la dañuy takk ku leen bëgg. Kii xëy na bëgg na ko, mais dañ ko teg ci position boo xam ne nax ko day yomb. Muy ko ñàkk jom nag moom it. Moom jëm boppam sama gis-gis. Ku ñàkk jom la.
Kan ci?
Moom xale bu jigéen bi. Def li ngay def ba pare, loolu ba ko woo sa jëkkër naan ko def naa lii.
Waaw.
Kaka ñàkk jom la.
Mënoon naa noppi.
Mënoon ko, da ko waroon a bañ a def.
Waaw, mënoon na noppi rek.
Xaw ma nag.
Te bañati koo def.
Non.
Mënoon na noppi te bañati koo def.
Xëy na nax nañ ko, jaare nañ ko ci bëggum liggéeyam. Xale yu jigéen yu bari ñi ngi wut liggéey.
Moo tax suba ma bëgg laa indil promotion canapé.
Foo koy promouvoir?
Ah, te sa reportage yi ngay.
Ah déet, boobu de santuma la ko.
Waaw, promotion canapé.
Bu dee may sa directeur de santuma la boobu. Xaw ma nag Mais non, sujet bu am importance la.
Boobu.
Xale yu jigéen yu bari ñi ngi wut liggéey.
Boobu taxaw ci.
Waaw.
Xale yu jigéen yu bari ñu ngi wut liggéey. Dañuy daj ci jafe-jafe boobu. Góor ñi dañoo mën a exploiter jigéen ju nekk dans le besoin. Te jigéen dañ koy sagal. Dañ koy sargal. Dañ koy toppatoo. Dañ koy dimbali. Dañ koy jàppale. Mais mënoo ko fekk yow déjà xam nga ne jabaru jàmbur la, nga bëgg koo topp noonu, topp ko, topp ko, topp ko ba mu sës ci liggéey. Mais ndaw si avant muy dem di ànd ak waa ji mu koy wuti liggéey ak di ko yóbbu, man jabaru jàmbur kenn du ma yóbbu fenn ak di ma jéem a Ak di ma
Waaw, foofu la wax ji commencé. Gis nga ba mu demee ba def ko
ndijaayam la de.
Yóbbu.
Waaw, d'accord Mais jigéen ku ko xool bët bu ko neexul dana ko xam.
Waaw, non, ndijaayam la.
Ba mu demee ba avant waruloon bàyyi ba def ko ba pare di ko wax jëkkër ji. Ba mu commencé am lu muy njoxtu, bu dee dëgg gi mu doon wax moom la. Te la ko waroon wax ne ko diw lii ak lii ak lii ak lii la bëgg ci man. Wax ji loolu la.
Affaire bi jóg, waa ji njëkk na ko tànte.
Mais bu mu fayu ay damay ñëw Sénégal fayu.
Njëkk na ko tànte, mu boole ko ak yaayam, yaayam woo waa ji ba waa ji yëg ko ba mu indi woon coow. Waaw, mais gaayen bi dafa bàyyiwul.
Waaw, mais yow xam nga ni kooku loolu lay wut ci yow.
Bàyyi dafa bàyyiwul.
Yow bëgg nga liggéey dëgg dëgg. Xam nga ni kooku loolu lay wut ci yow, mu def ko benn yoon antuwul. Mais bul ànd teg moom foo xam ne dafay dem bay tëju.
Wax wóorul Wóorul de.
Ba leneen di ko ci fekk. Soxna Ami.
Wóorul de, wóorul de.
Boubacar.
Noo def?
Avant ñuy sori.
Cheikhul Khadim.
Waa, allez-y, demal.
Waaw.
Nuyu naa leen yéen ñëpp.
Soxna Ami. Ah, noo ko gisee?
Ni ma ko gisee mooy Mouhamed li mu wax ci loolu la ànd. Gis nga Boubacar. Bukki bu dabee gaynde.
Te doxin war.
Doxin bala. Te jigéen am na lu nekk ci moom. Jigéen su bëggul nga ñàkkal ko fayda, doo ko ñàkkal fayda. Parce que ca lam lay wan. Yow ci góor ku góor ki ci ngay sukkandiku ba am ak moom leneen. Bu la wanee caractère, dignité, fulla, doo mës a jéggi barrage bi. Jigéen su mayee góor lu mu jéggee rek, c'est parce que moom moo ko permettre.
Ñaari tàccu ya, tàccu ya. Ñaari tàccu yi jigéen xajul ci góor.
Ñaari tàccu jigéen
xajul ci góor, waaw.
Voilà.
Waaw.
Jërëjëf soxna Ami.
Mais na góor ñi di bàyyi di teg jigéen ñi situation yoo xam ne dañuy fragile. Ku ne yàgg naa dégg ñu ne jigéen xelam guddul. Bu fekkente ne problème mu liggéey ci la ko tonton bi jaar ba def ko li mu koy def. Ce qui est sûr mooy jëkkër ji xam na ne jabaram daa bëggoon a liggéey.
Gis nga.
War na ko
Léegi loolu mu bëgg a investir noonu.
Waaw.
Bu ko investir noonu.
Mooy li ma la wax rek.
Wutal ko liggéey, wutal ko yooyu noonu. Ah.
Même su dul xaalis bi. Waa ji.
Bis bu ñëwee Sénégal investir fii million pour ne dafay fayu ci waa ji, xam nga fuy doon siège am. Rëbës.
Nu moom wax na ma lool.
Waaw, baax na.
Nee na ma loolu dama ko dindi sax mu dani ma Ndoye Bane dinaa ñëw te xam naa ni li ma nar su ma ko defee kaso laa jëm te bañu maa dem kaso ci mbir mi.
Américains yi dañoo miin kaso, nañu bàyyi.
Xam nga tey Xam xam nga tey Xam nga tey jii ngay dox ci dëkk bi di gis benn waay.
Kasoy Amérique yi bokkut ak yii de. Kasoy Amérique yi bokkut ak Sénégal.
Mu naan la mu wóor ne waajee am na fu mu jaar ak sa jabar neexul de.
Ma ne.
Kooku nekk ci nee na waa ji dafa bëgg a tas këram, tas sëyam ba pare moom sëyam di normal, nee na moom bala moo.
Waaw, mais jigéen duñ ko bëggee ay awraak yooyu jigéen. Jikko lañ koy bëggee.
Nee na daal moom dina tas kër waa ji.
Xanaa bu doon looloo wuy ma, xanaa bu fekkoonte ne bu doon looloo ku sëy ba tas doo amaat jëkkër.
Ah, nee na dina tas kër waa ji ni waa ji, mais kii nii dañoo for ay këyitam benn, xam naa ab retraité la.
Suba.
Ay këyit la Daa urgent.
ab paa la. Ay këyit dimbali ko rek.
Ay këyit la may ñu
Mais 36 gars yi.
Dimbali ko rek.
Jàpp ci rek.
Ablaye Diouf la tudd, mi ngi dëkk Morolan, nee na mi ngi judd 1920. Këyit ay carte IPRES am ak ay ticket à allocation de retraite ak yow yëpp. For nañ ko, am na soxna su ko yor, démb la ma woo. Man ko nag mu yónnee message bu tax ginnaaw mag la. Te xam naa ni weer wi di léegi mu dee te mu nar.